Ndax danga bëgg tuyaabay 1000 at? Ndax danga bëgg ay million ci ay tuyaaba? Mën na nekk bu baax ci bu ñu góorgóorloo ci guddik Laylatul Qadr. Yàlla nee na:
ليلة القدر خير من ألف شهر.
Guddi la goo xam ni liggéey ci lu baax moo gën 1000 weer, maanaam liggéey bu gën 83 at. Guddi gii nag, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku ko taxawee ci gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, Yàlla jéggal ko mboole mi bàkkaaram yi mu jiital. Moom nag, kañ lañ ko war a dàkk? Nañu ko dàkk ci 10 fan yi mujj ci weeru koor, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: na ngeen dàkk Laylatul Qadr ci 10 fan yi mujj ci weeru koor. Waaye nag ci waxi boroom xam-xam yi, nee nañ ñu ngi ko yaakaaree nag ci fan yi tool ci 10 fan yi nga xam ne ñoo mujj ci weeru Ramadan. Maanaam bu amee nag ca guddi ga, ña ngi ko yaakaaree bu ñu xëyee kat jant bi dana leer nañ ñi weex tàll, du am benn ceeñeer. Ñu ngi ci gën a baaxoo nag taxaw di jaamu Yàlla ak di ñaan ci guddi ga, ndax Aïchata nee na bu guddi gi daan jot day wax yonent bi ni ko: lan laa cay wax? Yonent bi ni ko: waxal: allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. A lii day xéewal la gu jógee ci sunu borom ak yërmandey borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nee na:
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.